Ngoone wéroon na, mi ngi ci jàmm. Wante problème bi mooy dafa perdre woon mémoire am, maanaam fàttaleekuwul dara ci dundam. Li mu dundoon ci vie am yépp nekkoon zéro. Moom gént gi mu doon gént mu doon lab daf ko sonaloon lool. Ba pare géej gi comme que daf leen a jege woon. Saay su daan dégg vague yi du nekkati, mu daan laqatu di fat ay noppam, teg ci daan jooy jooy yu mettee metti. Moom guddi yi daanul woon nelaw ndax rek ragaloon a gént. Kii di Góora di waaji ko fa indi. Moom saay su yeewoo lim daan njëkkoon a def mooy jënd ji ndékki, dem direct ci appartement bi Ngoone ne jox ko ko. Ci lay doog a seetloo ne saay su soxna si ndékkee ba pare, moom heure yooyu lay doog a nelaw. Te lu yëngu mu yeewu, foog ni Góora day dem bàyyi ko fa moom kese. Loolu taxoon mu ñëw dëkkandoon ak moom ci appartement bi. Chaque guddi day ñëw ci wetam di waxtaan ak moom di dalal xelam. Su soxna si nelawee mu yoot nànk tëdd ci canapé bi. Ba pare noonu la daan taalee lampe bi ba bër sëkk. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Ngoone ragal gim doon ragal dégg vague yi loolu yëpp deñ. Gént gim daan gént muy lab loolu dong moo ko sonaloon. Mu tàmbalee di am confiance ci boppam. Fàttalikul woon dara ci dundam ku njëkk. Kenn rek la xamoon ci àddunaam muy Góora. Ñoom ñaar ñoo xaritoo woon lool wante tamit miinante. Góora comme ko xamul woon turam mu ko doon woowe Ami. Mu fonkoon ko loolu, xamoon ni jigéen ju baax la. Nekkoon di def lépp lu mu mën di ko jàppale. Jàppee woon ko comme raqam bu jigéen. Mu doon def lépp lu mu mën pour Ngoone am mbégte. Moom Góora saay su daan nekk ci appartement bi rek la daan am mbégte. Daan waxtaan ak soxna si di xaaxataay di reetaan. Daan ko teel benn livre di ko nettalil ay histoire. Parfois da daan nekk ci wetam di fecc pour rek mu bég. Wante it Góora ci boppam lim doon def noonu mi ngi doon bégal xolam. Ba sax fàtte problème yim doon jànkoonteel instant yooyu. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Ngoone ba léegi fàttaleekul woon dara ci dundam. Wante dund gim doon dund noonu neexoon na ko lool. Góora ci côtéem ay waajuram dañ ko sonaloon. Wante saay su gisee Ngoone day nëbb ni mi ngi dund ci ay tolof-tolof. Loolu noonu yëpp mu ko doon def rek pour ndaw si bañ a découragé. Mu am benn bés Ngoone ne ko lan nga may nëbb? Góora ne ko nëbbuma la dara, lu tax nga wax loolu? Soxna si tontu ko ne ko dama dem ba miin la, sooy dund bànneex dama koy xam. Wante it soo nekkee ci ay tolof-tolof mun naa koo xam. Teg si dollil ko si ne ko xanaa duma sa xarit. Su dee daa am lu la metti lan moo tax mënoo koo waxtaan ak man? Loolu la ay xarit di jariñ. Yaa ngi nii jàppale ma te laajuma la ko. Danga ko def ndax nit ku baax gi nga nekk. Góora nooyu bu baax a baax defaruwaat ne ko at yii nii yëpp samay waajur dañ ma sonal ci taxum soxna. Waxoon naa leen ñu may ma quelque temps ma xoolaale en attendant. Dëgg la mayoon nañ ma presque 2 at. Wante ba léegi gisuma li may wër li ma bëgg ci sama xol. Fi ñu toll nii am naa kenn ku ma gis. Wante waxaguma ko dara ndax bañ koo ñàkk. Te tamit dafa am ay tolof-tolof yi muy dund instant yi ñu toll nii. Ngoone tontu ko ne ko wax ma kan la ma dem wax ak moom. Wante Góora dafa bañoon ne ko mënaguma la ko wax. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Ngoone génn kër ga pour dem ci boutique bu mu àndaloon ak Góora. Mu amoon benn soxna su fa nekkoon di jaay. Soxna soosu da daan tooñante Góora di waxtaan ak moom di reetaan. Ngoone foog ni ku jigéen kooku la ko doon wax. Ci la décidé dem toog ak moom waxtaan ak moom. Moom avant muy gis boutique bi dafa réeroon. Mu nekkoon di ko wër ci lu toll ci 3 waxtu yooyu gisu ko woon. Wante tamit appartement bi réeroon ko. Ba mu mujjee gis boutique bi nekkul sax di xaar. Mu dem ba ci soxna si ne ko dama laa soxla. Soxna soosu ñu koy woowee Ummi. Toog ak moom waxtaan ak moom. Ba ñu waxtaanee lu yàgg, soxna si xamal ko ne ko moom dafa am jëkkër ci appartement ba. Góora toog na fa lu ëpp 3 waxtu gisul Ngoone. Mu jaaxle woon loolu wante tamit tiit. Tàmbale di wax naan faute bi ci moom la. Lan moo tax mu koy bàyyi moom kese ci kër gi di dem yoonam? Ci boutique ba, Ngoone wax soxna suy jaay foofu ne ko dafa réer xamatul appartement ba. Ummi mujjoon a woo Góora pour mu ñëw jël si ko. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu, nga xam ne Góora jël si na Ngoone ba indi ko ci appartement bi. Ci la toogee ak moom ci lal bi di waxtaan ak moom ne ko ngir Yàlla bul ma defati lii ni mel. Soo soxla wootee doxantu wala nga bëgg a jënd dara, dama bëgg nga bàyyi ba ma ñëw ñu ànd. Man maa ngi foogoon ni daa am lu la dal ci mbedd mi. Ma tiitoon loolu xamuma lu may def. Ngoone jéggalu ko teg ci ne ko barki démb luñ doon waxtaanee nga ni danga amoon benn jigéen bi nga bëgg te nangoo ko ko wax. Ma foogoon ni Ummi borom boutique bi la ndax li ngeen doon waxtaanee di kaf di ree. Ci laa décidé woon génn dem waxal la ko. Góora ne ko noonoo du kooku. Ngoone tontu ko ne ko maa ngi doog a xam ne ni du kooku ndaxte wax na ma ni am na jëkkër. Ba pare dollil ko ci ne ko ki nga may wax noonu soo ma waxul kan la dinaa génnaat dem wëri ji ko.
Su ma réeree ci mbedd mi sax garaawul, ndaxte yow jar nga ko. Nit ku baax nga te tamit amuma sa fay. Góora jaaxle woon lool, wante tamit obligé woon wax ko dëgg gi pour bañ koo ñàkk. Mu wax ko ne ko soxna soosu ma la doon wax, nga xam ni wóolu naa ko teg ci bëgg naa ko lool. Ba ma xamanteeg moom yàggul, wante jikko ju rafet la ma won, teg ci xolam rafet, amul benn problème. Ma ragaloon koo wax sama mbëggeel ci moom ndax jafe-jafe yim doon dund instant yii nii. Góora ne ko soxna soosu mi ngi nii toog sama wet. Mu téye ay loxoom ne ko yow mii la, yow laa bëgg te yaa ma teree nelaw, te su ma sañoon yow laay nekkal sama diiru dund yépp. Mu ni ko comme li ma la ko waxee woon rek, ñàkk pexe nag moo tax ma wax la ko. Lu tax ma wax la ko nag, damay bañ nga génn mbedd ma réer, ma ñàkk la nag ba faaw. Ngoone ba mu déggee révélation boobu mu amoon mbégte lool, ndaxte moom it tàmbale woon na di yëg mbëggeel ci Góora, wante bëggu ko ko woon a wax muy yàq seen diggante. Ngoone tontu ko ne ko xamal ni li ngay sentir ci man benn, man maa ngi koy sentir ci yow fukk. Góora lëng ko amoon mbégte lool, di ko foon ci jë, wante tamit di jooy jooyu bànneex. Ci xelam mu nekkoon di ci sant Yàlla bu baax a baax, wante tamit di wax naan jafe-jafe gi muy dund noonu dina wàññeeku bu baax a baax. Mu nekkoon jafe-jafe gim doon dund ak ay waajuram. Loolu taxoon Góora ay rongoñam feesoon dellu ci bëtam, nga xam ni suy xef-xef bu ndaw muy tuuru. Ngoone ci côté moom it mi nga amoon mbégte lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan xawma lan laa doon dund ci sama passé, wante li may dund nii Yàlla na gën ci man. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Góora ak Ngoone nekkoon ci appartement bi, ku ci nekk solu woon ba rafet. Ñu nekkoon di préparer pour seeti ji ay waajuru Góora. Ñu dem dugg ci seen oto bu rafet, jëmali direct ci kër gu mag. Ci yoon wi ñu nekkoon di kaf di ree, ñoom ñaar ñu mel ni ko xamante lu yàgg. Góora di ko waxaale famiyam ni mu demee, waxoon na ko ay waajuram amuñu benn problème, wante suñu xasee ba màtt benn affaire tànk dagul duñu bàyyi. Mu waxaale ko ne ko benn raq bu jigéen dong la am, ñu koy woowee Aminata. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu ak tuuti simili yooyu, oto bi yegsi ci kër gu mag gi. Gardien yi ubbi leen ñu dugg ci biir gaare ci jardin bi. Mu nekkoon kër gu ngande gu rafetoon lool, amoon bépp xeetu baax baax. Pourtant ñi fa dëkkoon bari wuñu woon. Mu amoon ay oto yu luxe yu bari yu ñu gaare woon foofu. Amoon ñaari piscine yu ngande ngande. Ba Ngoone wàccee ci oto bi, mu ànd ak Góora jàppoon loxoom di dox, waaru woon lool ndax rekk kër gi ni mu rafetee woon. Ba ñu ñëwee ci bunt bi ñu jàkkaarloo woon ak Aminata di raq Góora bi. Mu ñëw ba ci mag ji song ko, lëng ko, di ko wax namm naa la. Ba mu paree ci Góora mu ñëw ci Ngoone jàpp ay loxoom ne ko yow yaay Ngoone ki nga xam ni sama mag ji saay su may dégganteeg moom téléphone say wax rek la may wax. Aminata jàpp seeni loxo indi leen ba ci saal bi, teg ci dem woowi ji ay waajuram. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, ay waajuru Góora ñëw toog ci saal bi, nuyu leen ñoom ñaar amoon mbégte lool. Ay waajuram nekkoon ay nit yu mënoon a laaj, wante lool noonu yëpp dañ ko doon def pour xool Ngoone ban genre jigéen la. Wante lu ñuy gën a waxtaan ak moom di ko gën a bëgg, doon wax naan xamuñu ko, wante yaakaar nañ ni jigéen gu muus la gu mën a liggéey. Ba ñu toogee ci kër googu ba ay guddi yooyu, Góora ak Ngoone tàggoo ñibbi ci appartement ba. Bañ ci tegaatee ay ñaari weer yooyu, mu amoon ñaari mariage yu xewoon ci même bés boobu. Benn bi nekkoon mariage yu Demba ak Abi Sow. Ñu amoon mbégte loolu ñoom ñaar, ndaxte ku ci nekk amoon na li mu bëggoon ci xolam. Abi amoon na lim doon rêvé, mu nekkoon jël palaasu xaritam boobu di Ngoone. Demba moom it ci côtéem amoon na li mu bëggoon, muy mu jëloon bépp entreprise u jabaram jooju di Ngoone. Ñu invité woon lu néew ci ay nit, teg ci def seen benn xew bu simple. Beneen mariage bi mu nekkoon Ngoone ak Góora ci boppam. Ñoom it ci seen côté ñu amoon mbégte lool. Góora mi nga xam ne ay at a ngi nii mu doon dund ay jafe-jafe yu metti ci xolam, mu tàmbalee di féex bu baax a baax, teg ci muy yëg mbégte ak jàmm ju baree bari. Mu nekkoon benn xew bu ngande ngande, ay xaritu Góora ak ay mbokkam feesoon fa dell. Ñu célébrer mariage boobu ci jàmm ak salaam. Bañ ci tegaatee benn at ak juróomi weer yooyu, ñoom ñaar ñu amoon benn doom bu góor. Ñu amoon mbégte, teg ci fonkoon ko lool. Ñu tegaat ci ay yeneen 3 at yooyu, Demba ak Abi Sow di doog a am doom, wante Abi waxtu bim doon accoucher la ñaaxoon doom jooju. Loolu taxoon ñoom ñaar seen couple bi tàmbale woon di lëndëm. Ñu nekkoon di xuloo ci ay affaire yu ñàkk fayda. Demba doon ko wax naan ko yow xam nga lépp, te xam nga lan moo tax ma éliminer sama soxna su njëkk sa. Dama ko éliminer woon ndaxte mënuñu woon a may doom. Ma defoon lépp lu ma mën.
Sacrifier lu bari pour rek takk la. Te li ma gën a metti sunu diggante maak yow mooy nga ëmb espéré loo ma. Ma sonnoon lool ci sa ëmb bi, def lu ne, nga nekk di xulle ba ñàkk doom ji. Abi di doog a comprendre luy ndogalu Yàlla. Wante tamit mu nekkoon di ko fàttali jëkkër ji. Wante Demba loolu mënu ko woon a dégg, ndaxte Abi daf ko digoon ni dina ko indil doom par force. Kër gi nga xam ne lu ëpp 4 at jàmm rek moo fa amoon, mu soppeeku woon carrément. Ñu dëkkee woon ci xuloo gu metti ak xiiroo ko ŋaayoo. Góora ak Ngoone ñoom ci seen côté ñi ngi doon dund le contraire. Ñu doon dund ci bànneex, amoon mbégte lool, teg ci fonkoon seen doom jooju ñu doon woowee Laat. Góora moom su daan nekk ci këram da daan am jàmm, wante saay su liggéeyee rek jàmm jeex ci moom. Ay entreprise am nekkoon di daanu te xamul woon lan la. Bam ci waxtaanee ak soxnaam Ngoone ne ko jël ma ma nekk sa secrétaire. Ba nii xamuma lan laa doon liggéey, wante yaakaar naa ni liggéey boobu dinaa ko mën a def, ndaxte parfois damay gént nekk ci bureau di am ku may waxtaanal, wante waxuma leen ni liggéey boobu dama ko mën. Góora nanguloon ko loolu. Ba ñu xëyee ci suba si mu tàmbalee di fa liggéey. Ngoone nekkoon di xool statistique gu entreprise yi, comme que moom defoon na formation comptable. Li mu jàngoon noonu dans le passé mu nekkoon di ko tari. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, mu xamal jëkkër ji ne ko sa entreprise bi lu tax muy daanu daa am ñuy détourner xaalis bi. Góora jaaxle woon lool, wante tamit mu santaat Yàlla bu baax ci jabar ji mu am noonu. Teg ci ñoom ñaar ñu dem ba gis coupable yi, maanaam nit yi nga xam ne ñoo doon détourner xaalisu entreprise yi. Yoon teg leen loxo ñu fay lépp. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Góora entreprise yi nga xam ne daanu woon nañ tàmbalee di soxaleeku, wante tamit doxoon lool. Mu jëloon soxnaam jox ko poste bu baax a baax, mu nekkoon fa directrice, teg ci nekkoon di régler béppum xaalis bu doon dugg wala génn ci entreprise bi. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Góora amoon benn xaritam bu ñëwoon seetsi ko ci bureau. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan, xarit bi wax ko ne ko maa ngi jégalu bu baax ci lu tax ñëwuma ci sa mariage, wante temps yooyu noonu dafa fekkoon ma nekk di dund ci naqar. Ma ñàkkoon sama benn mag bu jigéen bi nga xam ne moom rek laa dese woon ci àdduna bi. Góora ne ko sigil ndigaale. Waa ji ñu koy woowe Babacar ne ko sigil sa wàll. Ñoom ñaar ñu nekkoon di yeggale seen waxtaan, teg ci ku ci nekk ci ñoom kontaanoon lool ci seen gisante. Góora naan ko raq sama namboon naa la. Ñu seerante seen loxo ba mu dëgër. Babacar di ko laaj ana soxna si. Góora ne ko mi ngi kër ga, wante maa ngi koy woo léegi mu ñëw nuyu si la pour ngeen xamante yéen ñaar. Si la woowee Ngoone ne ko mu ñëw ci entreprise bi léegi mu am kum ko nuyool. Góora moo magoon fuuf Babacar. Ñoom ñaar ñi ngi xamante woon ci wàllum business, daan jàppalante bu baax ci wàllum koppar, wante tamit ku nekk di soutenir sa morom. Bañ ci tegaate ay 2 waxtu yooyu, Ngoone yegsi teg saagam naan maa ngi jégalu bu baax a baax, ndaxte yoon bi moo amoon embouteillage, wante def naa lépp lu ma mën pour teel a yegsi. Ni muy tourné noonu gis gan gi, ay souvenir tàmbalee di wàcc ci moom. Mu nekkoon ay souvenir yi nga xam ne mësul woon yaakaar ci àdduna ni dina ñëw. Gan googu nekkoon raxam jooju ñuy wax Babacar. Mu nekkoon ki nga xam ne moom rek la amoon ci rax, nit ki mu gënoon a bëgg ci àddunaam. Mu jàppoon ko lool ndaxte ay waajuram ñoo ko ko dénkoon. Ba mu ko gisee ay souvenir am tàmbale woon di ñëw. Ngoone wéeru ci miir wi di miir, jékki-jékki toog ci suuf. Lu mu fàtte woon lépp mu nekkoon di ko fàttaliku, mel ni ku ñu tegal écran télé. Ba ko raq ji gisee moom it kaasu jus bu mu doon naan daanu ci suuf. Mu jaaxle woon lool, teg ci ay rongoñam feesoon dell ci bëtam. Mu amoon mbégte, wante tamit tàmbale woon di mer. Ci la waxee mag ji ne ko lan nga ma mën a defee nii, man mii di sa raq ñu bokk ndey ak baay, nga bàyyi sa vie ñëw fii naan dangay dund beneen dund. Babacar nekkoon di jooy naan ko sunuy waajur avant ñuy génn àdduna du lii lañ la waxoon. Boobu Góora mi ngi toogoon benn place jaaxle woon lool, ndaxte moom comprendrewul woon lu xew noonu. Wante mu tontu Babacar ne ko defal nànk mon frère, du li nga foog. Babacar comme que dafa rusoon jëmb jooju di Góora, mu defoon tekk di ko déglu ne ko mu ni ko dama bëgg nga expliquer ma li xew. Ba pare defoon tekk di ko déglu. Góora tàmbale di ko nettali histoire bi yépp ni mu demee. Bañ ci tegaatee lu ëpp 30 simili yooyu, Babacar di doo ko comprendre li xew noonu. Ba pare Ngoone fi mu toogoon noonu mi ngi doon jooy jooy yu méttee métti. Ñoom ñaar ñu nekkoon di ko nax, teg ci jaaxle woon ndaxte xamuñu woon lim doon jooy. Jëkkër ji di ko nax di ko waxaale naan ko yow kay danga war a kontaan ree.
Ndaxte ay at a ngi nii nga bëgg say souvenir dellu si. Gis nga sa rakk, te xam naa ni am na tuuti si ay souvenir yu ñëw si yow. Mu ne ko man xawma kan, wante bésu tey bi bokk na ci samay bés yi ma gën a am mbégte. Bañ ci tegaate ay fukki simili yooyu. Ngoone di soog a wax ne am naa mbégte lool ci gis gi ma gis sama rakk gi. Wante jooy yi ma doon jooy du jooyu bànneex. Wante maa ngi xalaat sama jëkkër ju njëkk ja ñu koy wax Demba. Ba may xamanteeg moom yoruloon dara. Ñu bari doon ma wax naan bul dugg ci ngóor si. Ba ci sama rakk ji toog sax daan na ma ko wax. Wante ma bañoon leen déglu ndax mbëggeel gi ma amoon ci moom. Ma bëggoon ko, xooluma woon ni nit ku am la wala ku ñàkk. Ma jàppee woon ko nit ku baax. Génnee ko ci ay situation yu baree bari. Amul lenn lu may fay naan daf may jéem a rey. Ba Babacar ak Gora déggee révélation yi ñu xulli woon seen bët. Gora jël loxoom teg ko ci gémminam, waaru woon lool. Teg ci di wax naan jëf ju ñaaw ji nan la ko nit mën a defee. Babacar wax mag ji ne ko man xamoon naa ni amoon na lu ñuul ci soow bi. Ndaxte sa xarit boobu di ab yi ma la daan wax moytul ma ko. Dama leen daan gis ci yeneen bërëb moom ak Demba. Ñuy làqatu di gisante di waxtaan. Boobu laa tàmbalee di leen bàyyi xel ñoom ñaar. Ci biir dëj bi laa xamee ni lool noonu yépp ay coup monté la. Ndaxte maa ngi leen gis ñoom ñaar ñu jegante lool. Ñu jàppante seeni loxo, kenn nangu see sore sa morom. Babacar jékki-jékki jóg meroon lool. Mu wax ne ñi jot nañu fay seeni bor. Gora jàpp loxoom ne ko toogal. Mu ni ko comme que dañoo teg seen stratégie ba bàyyi noonu, ñu nit nañu teg sunu stratégie gën leen a muus. Ñoom ñett ñu yàggoon lool ci bureau bi nekkoon di waxtaan, di teg ay stratégie, wante tamit di joxante ay idée. Bañ ci tegee ay ñetti fan yooyu, ci dëkk boobu di Mbuur, Demba ak Abi nekkoon di coow guddeeg bëccëg. Abi doon ko wax naan ko waxoo ma woon lii, danga ma waxoon ne ma soo reyee Ngoone dinga ma tax ñu dund ci jàmm ak salaam. Doo nit ku baax ndaxte li nga digg doo ko def. Demba defoon tekk, bët yi xonkoon cuur, nga xam ne waxtu yooyu dafa naanoon sàngara ba màndi. Mu tontu ko ne ko mënatuma nelaw ndaxte dama koy gis ci sama salle de bain. Saay suma xefee samay bët moom rek laay gis. Amatuma jàmm ci sama bopp. Même entreprise yi ma fi bàyyil ñi ngi suux nànk par nànk. Abi yuuxu ko tontu ko ne ko lan ngay wax nii yow? Yow ma lay wax ci sunu dund nga may wax leneen. Naan gi nga war a bàyyi ndaxte sa bopp atanu ko. Yow sax est-ce que mën naa xam kan ngay wax noonu? Demba tontu ko ne ko Ngoone, man bàyyi naa ko, lan moo tax mënuma bàyyi? Man bëggatuma ko, kon lan moo tax mu may topp? Abi yuuxu ko ne ko Ngoone Jeng dee na. Ki nga bëggatul nan la mën a nekkee ci sa xel? Demba tontu ko ne ko kon lan moo tax ma gëm contraire bi? Lan moo tax sama xel di ma jouer ay tour? Man su ma gisoon corps bi sax ma mën a am jàmm. Wante ba nii gisuñu ko. Te ci journal yi gisuma benn yoon ñu ne am na ko géej gi génnee ci biti. Demba génn dem toog ci balcon bi. Mu tegoon paquetu cigarette am nekkoon di tux tux yu metti. Ba nga xamee ni ay xaaju guddi yooyu jot na. Ci la commencé woon dëgg-dëgg di jommi. Mu jékki-jékki téléphone am sonné, mu jotoon benn message. Ba mu gisee numéro bi mu sànni téléphone bi, tiitoon lool. Mu nekkoon numéro Ngoone. Mu xàmmee woon bindam ak vocabulaire am. Ci message bi mi ngi ci bind ne ñi dee woon dekki nañ te pare naa pour jël sama revanche. Demba tiitoon lool. Mu arrière laqatu ci ginnaaw jabaram ji di Abi. Xulli bët yi mel ni ku jommi, di fëgg soxnaam di ko yee naan ko problème am na.